Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii mun nañ ne li nga xam ni moo di làngum politique bi mu ngi commencé jax bu baax a baax ci campagne yi nga xam ni amee na ci campagne électorale yi di élection législative anticipée yi. Ba tax na moom Bouba Ndour daal dinay àddu jëmee ci ëllëgu Pastef, Ousmane Sonko ak doole gi nga xam ni gis nañ ko ak ñenn ñi nga xam ni saa su ne dañuy dem ngir kat daal di transhumé ci ñoom. Loolee sax tax na moom Bouba Ndour daal di yëkkati ay kàddu yu am solo ak leeral bi nga xam ni nekk na leeral bu daal di jéggi dayoo ngir kat taxawaay bi nga xam ni loolee lañ daal di gis. Ci loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom Bouba Ndour moom la daal di yëkkati daal di ñëwaat.
Li ñu naan pëccëxoo dëggantaan. Jaxasoo. Et je vais même plus loin parce que Malal tuñu na ko sànq. Tu sais, bi nga xamee ni en tout cas si majeure partie formation politique yi, idéologie bi mu génnee, ah, lañ ko waroon génne ak transhumance teg ko nële. Parce que aussi bien si pouvoir bi que si opposition bi, da ngay gis ay alliance contre nature. Boo dindee idéologie teg ko fële, tey jii nii ñan ñooy gën a jàkkaarloo di xeex ci kii bi? Barthélémy Dias ak Sonko. Ñoo njëkk gën a xeex. Les élections législatives yi, fu ñu ànd, ñu ñoom ñoo àndoon wala ànduñu?
Ñoo àndoon.
Boo dindee Yewwi Askan Wi ci ñaar ñooñu, mais ñoom ñoo doon force yi. Ñoo doon force yi. Ñoo àndoon. Donc tey jii nii idéologie da nga koy génne teg ko fële. Nga généraliser. Man damay parabole laay dem. Man damay généraliser. Ma ne tey jii nii idéologie bu mujjee génnee mooy aussi bien alliance yi am ak pouvoir, noonu lay amee ak opposition. Ce qui veut dire que tey jii nii ñi nga xam ne ñooy topp parti yi, toppatuñ leen pour ndax idéologie. Parce que bu leen di topp, am na ñoo xam ne waruñoo ànd. Ku ne na toog sa équipe. Yaa ngi wax waxu équipe, ku ne na toog sa équipe. Mais des fois gars yi sax bu leen arrangé ñu teggee lépp seen gëm-gëm parce que situation bi moo ko woote, ñu ànd mel ni musuñoo kii. Ñii dañ doon wootante kii doom ndey doom baay, loolu doom ndey nag la du doom ndey. Ah waaw, moom la élection yi la passé. Lan moo ko waral? Tey jii nii ñoom ñooy jàkkaarloo. Ce qui veut dire que nit ñi aussi ñiy voté war nañu xam que ni ñi ñuy topp, ah, des fois situation day tax ñoom ñuy ànd mel ni ñoo bokk idéologie, ñoo bokk, fekk bokkuñu dara. Parce que bu ñu demee ba ci biir dañuy réeroo bay xeex. Violence yi fi am yépp ci ñaari parti yooyu la jógee. Donc li ñu war a réinterroger globalement dafa bëri. Et man gëm naa dara, c'est-à-dire que gis nga réalité wu pouvoir dafa am. Dama leen yàgg wax benn expression ci anglais ne la boo toogee gis terrain bu verte boobu, nga taxaw na le di ko séen ci kii turbine yi, day verte, mais boo ñëwee ba dugg ci biir pelouse bi di nga xam ne ni mu verte ci télé bi verte wul noonu boo ñëwee en personne. Parce que boo bëggee même booy wut politique yokk la, peut-être pas yokk n'importe quoi, mais en tout cas yokk la, du wàññi. Mais man du ma gisee benn parti politique boo xam ne da ngay jéem a yow sa bopp dàq ñëpp au départ, bugguma kenn, bugguma kenn, bugguma kenn, mais boobu parce que yow xanaa politico la, amuloo expérience. Parce que boo amee expérience di nga xam ni looy gën a dem, surtout booy exercer pouvoir, looy gën a dem sa popularité di gën a wàññi, ngay gën a yóotu. Mais loolu mooy réalité politique. Donc bu ñu dindee idéologie, nit ñi ñoom ñooy bouger, parce que les partis aussi dafa bëri ay partis yoo xam ne benn nit moo koy gàddu, nga xam ne fu mu dem nit ñi topp ko. Loolu mooy waral nit ñi des fois foog ni ñoom bu ñu demee ñëpp dañ leen di topp. Man le grand problème que j'ai mooy man dama bëgg nit bu fonk boppam. Man du ma dem fu ñu ma bëggul. C'est-à-dire que man lu ma mënul comprendre mooy soo amee jëlee décision nga ne da ngay dem fenn, parce que aussi une décision mën nga ko interpréter ci kii nit bi la appartenir. Si la personne décide de ñun ñooy interpréter, duñ ko bëggee interpréter, moom moo jël décision am dem ba moo am ay raison, ñoo ñun dañ koy interpréter rek, ku nekk mi ngi ko lire nga lire ko. Mais xam nga lan moo ma gën a jaaxal mooy nan nga mën a demee fenn fii ci ña ngay dem ñu la naan bëgguma la, Am na benn kii moo naan kenn bëggul ñu lay wan ni, parce que li Xaadim di wax ni, c'est-à-dire que mooy bëgguñu leen. Mais man nit da ngay am kii. Dignité.
Waaw oui.
J'ai pas dit ça.
Waaw, non, attends, ma eggal rek, eggal ma eggal rek. Xam nga man nit ñëw nga ne leen comité de supporters ngeen, c'est encore plus réducteur. Foofu c'est vicieux, ah dëggantaan c'est vicieux. Nit bu ñëw ne la dama lay jàppale ak sama ay nit, yow nga naan ko yow comité de supporters nga, c'est-à-dire que mooy bëgguma la, yow la. Mooy am nawloowuma la. Nan waxante dëgg rek. Nu ñu ko dëppee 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 mooy nawlawuma te suñu foofu laay waxee quoi. Suñu politiciens yi, man mënu ma tere nit dem fenn, mais su fekkee dama décider ba ma jël sama décision ne damay dem fii, man la engagé, mais may dem fenn, yow mi may seeti nga may tuutal, ñàkkal ma fayda ba man jaruma dara, mais ma continuer di dem di yëkkati sa loxo. Après nga bëgg a dem sa kër reer, ñu teg reer, nga toog ak sa jabar, toog ak sa ay doom, ñu lay xool, nga leen di xool. Yàlla ma ci Yàlla musal. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ak ñun.
Xam nga, parce que bon aussi ñu ngi naan ko lamb yaa tey.
Daagul fañ.
Daagul fañ la nobee.
Boo yeewoo xool sa seetu.
Moom laay wax ni xool sa seetu, c'est-à-dire que man aujourd'hui loolu moom moo ma gën a quoi, indifférence boobu nit ñi nga xam ne ñoom ñooy wàll ci di dem, ah ak tuutal bi ñu leen di tuutal, mais ñu quand même continuer di dem quoi. Man loolu mënuma ko imaginer. Tey jii nag rattrapé par la réalité moom moo dal waa Pastef, parce que la réalité fait que boo bëggee def politique, bëgg ne man ñi ma ànd rek, du ma mës a ànd ak keneen, da ngay nax sa bopp. Mooy que li nga doon wax yow mënuloo ko assurer, te loolu mooy réalité politique. Léegi nag mooy li ma la wax rek, gars yi moom day nekk soow ñu bëgg ko def dibi, dëpp ko wax loo ni c'est valable pour politicien moom bu ñu bëggee génn si benn dañuy jël soow def ko dibi, naan la non, c'est que xam nga def nañ ci tuuti, nga naan ko soow la bu weex la, mu naan la non, dibi la, boo ko ubbee duggee ne kuddu boo génn, voilà, crème fraîche la. Te loolu il faut avoir pour man honnêteté de ne pas aussi duper nit ñi quoi. Assumer.
Assumer.
Il faut assumer, parce que pour man la décision de quelqu'un pour mu dem fenn mun naa ko interpréter, mais yow la engagé à tes risques et périls, parce que lu tax loolu war a nekk moins problématique. Gis nga bés bu ñu amee ay nit ñoo xam ne ils font leur choix pour sa crédibilité, pour sa taxawaay, militant yi, yow nga dem ñu wan la ni moi je veux une personne de valeur, du ma la topp ci loolu. Loolu moom mooy peuple bu mature. Mooy que dañu naan, xam nga gars yi naan ay transhumance, seen métaphore boobu ngeen di wax. Mais bu demal boo demee yow kenn te troupeau bi topp ñu la, nga xam ndax boo demee yow duñ la dibi. Non, moom lay wax ni, c'est-à-dire que c'est presque insulter l'intelligence des gens qui te suivent. C'est pas parce que yow yaa kii, mais ñi la suivre ñoo la gën a dof. Parce que kii suivre nit ki war nga am ay pàcc yoo xam ne moo tax nga koy suivre. Bu gëmul dara, man du ma gëm, du ma suivre ku gëmul dara. Mais donc gars yi bu ñuy transhumer, c'est amener le troupeau. Mais troupeau bi nag, pour ne pas vraiment utiliser le sens même du mot, nañu nekk ay nit.
Nañuy négocier.
Xam nga loolu dafa am lu solo. Donc pour man dafa am loo xam ne ñaari émissions yi yëpp ñu ngi ko fi wax, et je pense que c'est en train de nous rattraper. Et loolu toute la classe politique dañu elle est fautive ci loolu, parce que dañu jël li nga xam ne moom moo fi nekkoon, li nga xam ne parti socialiste foofu la taxawee, kii taxawee nii, kii taxawee nii, kii ñu jël yëpp sotti ci essence taal ko ba mu jeex. Lii rek moo fi mën a am.
Malheureusement.
Tu as da ngay am benn parti socialiste boo xam ne dafa xaaj ci ñaar, ñii ànd fii, ñii ànd fële, ñuy wax seen bopp socialiste. Tey jii nii Jomaay président di Ablaye, président Ablaye Wade moom la jàppale woon. Tey jii moom président Ablaye Wade mi ngi ànd ak Macky Sall. Donc il faut qu'on aille plus loin sax que ni pouvoir rek. Il faut qu'on aille plus loin pour dire que on a quand même un grand problème dans ce pays-là, mooy les gens dañuy ànd si ay circonstances, mais ànduñu parce que ñoo bokk gëm-gëm. Situation rek moo tax ñuy ànd. Te loolu il faut que ñu redéfinir, te loolu redéfinition boobu ñenn rek ñoo ko mën a def, c'est le peuple. C'est des man de su may, et loolu ñun loo ko war a di inculquer nit ñi nga xam ne Yàlla may nañu ba nga xam ne ñun bu ñuy wax ñu xaw ñu déglu tuuti, les jeunes qui nous suivent là, ñuy convoquer yenn affaires yi balaa ñuy sub ànd ak nit, mooy que man lan moo tax may ànd ak diw, parce.
Que loolu boo ko xamee, nit ki mën na mel nen te du la yóbbaale, fokk du la yóbbaale. Te état d'esprit boobu la ñu war a am pour être un peuple mature bi nga xam ne loolu mooy décourager nit yi, parce que nit bu la ne day transhumer rek, il ne transhume pas pour sa personne, il transhume pour sa base, supposée base. Parce que ku la ne dama lay supporter, saa yi dafa am comité de supporters, c'est un mot très important, parce que kooku da nga foog ne ñu naan yow laay jàppale yëpp, ñoom seen bopp moo leen intéressé. C'est sous-entend que ñi ma àndal yow la ñuy jàppale.
Bien sûr.
Te nag boo bëggul, quand on n'est pas d'accord, on dit Non.
non.
Man su ma bëggul, ah, dama naan non. Surtout que bu ma la arto, bu ma la nee bu fi ñëw, laajoo ma ndax ma ñëw de, bul fi ñëw, boo ñëwee dama lay dàq. Nga forcé ñëw, boo ñëwee dama lay dàq, parce que yéen a ne bu kenn ñëw, ku ne na nga toog fa nga toog. Mais loolu moom mooy wan ni loolu da nga koy wax nii rek, boo demee ba ci biir di nga li nga wàcc woon ñëpp di nga ko yàbbi waat, parce que la réalité fait que tey jii nii ku nekk si sa li la arrangé ngay def. Te des fois nag nga dem ci ay zones yoo xam ne nga dem Kolda, gis fa Mame Boye Diao, gis fa kii nu mu tudd? Doura Bari. Du Balde, waaw, Doura Balde. Xam nga Mame Boye Diao moo doon wax président Macky Sall mu neex mu naqari la, ku bëggul président Macky Sall def troisième mandat na génn salle bi. C'est lui qui disait ça, non?
Bien sûr.
Ah, donc nga gis Doura Balde moom, Amadou Ba bu sëqatee mu ne ko yaram kalaw. Donc léegi boo demee ba ñooñu nga foog ni comité de supporters lañu à Kolda, c'est parce que nit ñi nga bëgg a nax, mais xam nga ni ñooñu am nañu base Kolda te mën nañu diri seen kii pour dem vers toi. Non seulement bañuloo, mais tu t'es retrouvé si même lieu ak ñoom taxaw. Quand on n'est pas d'accord, on dit.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ni moom ngeen déglu, Bouba Ndour daal ci indi ay leeral, mu nekk leeral yu daal di am solo loolu jëmee ci taxawaay bi nga xam ni Pastef am na ko, waaye tamit ci campagne électorale yi le rawat na saa su ne dañuy gis ni ñenn ci ay li nga xam ne ay leader politique lañ, ñoom ñi le ñu ngi jaa su ne di jàpp dem fi nga xam ni moo di Pastef les patriotes, waaye tamit di engagé wu ak di wane seen jàppale bu baax a baax jëme ko ci ki nga xam ni moo di leader Pastef bi le di Ousmane Sonko. Loolee sax tax na moom mi nga xam ni moo di chroniqueur bi le di Bouba Ndour daal di indi ay leeral bu baax a baax jëmee ci loolee. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire.